Poroxaan saay nopp nee leen maalum. Ne nañ keroog Seex Ban ba foofa la fanaan, di fàggu ay ngërëm, di bind ak a ñaan.
Ma delluwaat te sant buur bu màgg, Yàlla borom bi boole ñépp sàkk. Julli ci sunu yonen ki tax mu bind ku di mbindéef, jiital ko muy ku tedd. Te xamlewaat mbër mu raw ci diiwaan, kookaay borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Moo jara way te jara kañ Seex Anta ngir Yàlla ak Seexi Bamba moo di jant. Cheikh Bamba moo di magam te moo ko seexal, tofal ko mbootam ak i may yu tuutul. Jébbal ko tam Daaru Salaam, tofal ta mboolem murit. Seex Anta am na maxraja. Maam Anta Njaay xamoon na Seexi Bamba, moo tax mu gaaw sa teel joxoñ ko Bamba. Seex Anta nag daa di jokk jaayante, jébbal ko lépp di murit bu sotti. Bambaa ko seexaloon sëtu Mamaaram, mu roy si moom bu wér di sàkku yi ngërëmam. Ban fi jëlee Seex Bamba dem ay ati at, ba ñépp jaaxle, yaa ko fekkee yaa mat. Ba mu dellusee ci réew mi tam sangan nga tax nañu fàtte bépp tiis kàngam na. Daaru Salaam koroog sangan ga rëy na, mboolem taraanga at lu nekk ñëw na. Bis bi la maam Cheikh Anta di woote màggal ci ndigaluk Cheikh Bamba mi ko fàggul. Kon nag bu dellusee ñu war ko waajal, bu leen ko wuutee li lee di màggal. Ngir ku fa màggali te am pas-pas ba dajee ki xéewal te làkk yoon ba. Bisam ba ñëw na tey, dem leen njukkal ko bu wér te làkki ngërëmam te sàlloo ko. Ndax lii mu am gistu ko fenn yombul, moom rekk moo fi yor lu kenn foogul. Borom dërëm ak yi ngërëm Cheikh Anta yi ñaar la boole te ku ko laaj du gànt. Yaa bari ay jaloore, yaa ko biire mbégub sëriñ bu mag bi raw na fóore. Te jéema lim sa ndami nga la yombul, kenn mënu kaa bind sama yi tuutul. Na Yàlla ful sa jëf bi dolli laa fay te boole laak Seex Bamba mbër mi ñépp. Te nangul saaway bi defal ma xéewal, bàddil ma tey te def ma ma doon ku géejal.
Keroog la sunu maam Xaadi Mamar Anta jébbal Sëriñ Tuubaa mbiram Seex Anta.